Nu ngi ubbee ci turu Yàlla, muy baat bi nga xam ne moom la Yàlla tànn di ko ubbee ay kàddoom, muy bismillahi rahmaani rahim. Yal na Yàlla barkeelal nu ci sunuy kàddu, barkeelal nu ci sunu jataay bi, barkeel leen, barkeel njaboot gi, barkeel sunu dund, barkeel sunu dee ak bés dekki ba. Li isaane wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Ki ka waxoon a ngi daana wax ne may buntab Limaamu, ku bëgg egg ci Limaamu te jaaroo ci man doo egg ci Limaamu. Yonent bi waxoon ne inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu raji'un ilaykum qabla yawm alqiyamati. Na ngeen xam ne Isa deewul te dina dellu sa si yéen balaa bés penc. Yàlla ne wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Loolu la Yàlla wax. Il sera un signe au sujet de l'heure, n'en doutez point. Kooku mooy kii. Ginnaaw bi nga xamee ne ubbee nañu si turu Yàlla, nga xam ne lii fi am doo kenn Yàlla. Ya ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Di muslu ci seytaane yàqkat boobu. Kon ku fi teew, Yàlla musal na la ba nga bañ ba nga man fee teew. Ndax Iblis day bu sañoon kenn du uyu oote bi Yàlla ak ab yonentam. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Doon ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sant Yàlla bu baax. Ne woon naka ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Mu nekk fa sabbih bihamdi rabbik wastaxfirhu innahu kaana tawaaba. Dafa naa ndimbalal Yàlla loolu ñëw na. Nu fas yéenee wax ci kàddu ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione. Bàyyi lay amati na ndam. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha wa ahlakna al musrifin. Yàlla dafa jëkk wax ne wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Mu ne jox naa samay kàddu, maanaam wax naa ko ba pare. Xam nga digum ni tey am kàddu mas sama ak Yàlla, ndax innahu ala kulli shay'in qadir, Yàlla tëlewul dara. Mu ne sama kàddu nag jox naa ko sama jaam yooyu nga xam ne maa leen yónni, dinañu am sama ndimbal.
Wa inna jundana lahumul ghalibun. Dafa naa bàyyi lay lii mu am day ndimbalal Yàlla la. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yahzulkum fa man dha allazi yansurukum min ba'di. Waa bu Yàlla dimbalewul Seydina Limaamu, kan moo ko dimbali? Xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi toog, bii mooy appelam bu jëkk ginnaaw bi fi Seydina Abdullahi mi nga xam ne maama ma ko tuddoon, ay baayam ñaanal ka, ay magam óolu ko, di doxal li wan ñu yoon wi ba mu agsi fii, mu dem uyu ji maamam fa mu tëdd ca illa yéen. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Yàlla dogal ci dogalam yi, mu ne la ma diggoon sama yonent, dëggal naa ko, muccal leen ak ku ma soob. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahu wa man nasha. Seydina Isaa nga ca. Wa man nasha, Seydina Mandione nga ca. Wa man nasha, Seydina Isaa mu Seydina Mandione doon xalifa bi jëkk toog di sët ci Seydina Limaam. Nu ngi koy fàttaliku ndax lii ñuy wax appel ca centenaire ba mu tommeek toogaayu Baye Seydi Thiaw di xali sëtam bi jëkk a toog ci xilaafam, ca la amal bi xew-xew bi. Léegi nag ñu ngi ci 142e anniversaire de l'appel de Seydina Limam. Olof nee na lu dul dëgg du yàgg. Ma ne awaay lay lu fi yàgg xanaa kon dëgg la. Oote bi oote diine la. Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum la Yàlla wax. Bàyyi laay lan la wax? Ajibu daa Yàlla. Yaa maxshara al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ba Baay Laay woote mooy Yàllaay mooy baat ba Baay Laay woote mooy.
Aji boo dey Laay moom la yónneen waaye woon waa Makka ak waa axlu Saam.
Ay la ilaha illallah.
Ahlul baytil Muxtaar.
Mu ne di fàttali di ñu ne Yàlla dafa waxoon maamam Demba: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu lii, def ngeen ko, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Seetaat sunuy
Xam te seetantal bu baax.
Gaa yi nan seetaat sunuy xam.
Xam te seetantal bu baax.
Laay ndax ñu xam gël di jiital ana.
moo di woon Ay la ilaha illallah, la ilaha Illallah.
Ahlul baytil Muxtaar.
Yàlla ne maamam, sama jaam yi buñ la laajee ci man, nee leen ku jege la. Képp ku ma ñaanit dinaa nangu sa ñaan. Waaye nag fal yastajibu li, moo tax képp ku fi teew loo fi ñaan yal na ko Yàlla nangu.
Ah, ñoo ngi lay ñaan. Loxo ci kaw.
Rabbana.
Ah, ñoo ngi lay ñaan.
Ci lislaam rabbana.
Waay waay ak si lislaam.
Boole ko
xéewal ya jëm yow mal xiyaam.
Ay la ilaha illallah, la
ilaha illallah.
Fal yastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Nañu ma uyu te nañu ma gëm. Defe naa képp ku fi ñëw gëm nga.
Ne Yàlla kenn la. Gëm nga ne lépp lu fi am sama borom ma ko dogal. Loo maa fi samawaati sa oto ba avion boo ko yéegee, mu ne bu dee da nga yaakaar ne am ngay pexe ba doxoo ci sama suuf, foo dem sama asamaan tim la. Nga yéeg fusée, bul dox ci sama kaw suuf bu la sama asamaan tiim. Ane kan moo man loolu?
Ayu Isa ak Manjoor Ayu Isa ak Manjoor
Laay
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nee na maamam dafa waxoon ne ana xudratullahi, man dogalu Yàlla la. Maamam nee na man dogalu Yàlla la. La waaja na woon, le hasard est sûrement le nom de Dieu quand il ne veut pas signer. Loolu mooy qudra. Yàlla am na fulla ju tol ni Allahu alamu xaysu yasalu risalata. Yàlla fu muy def ak yonentam xam nag neex na nit ñi ak naqare na nit ñi, yoonam nekk si. Waaye yonent bu mu yónni moo lay téyel sa cummukaay. Waxoon na yonent bi walaw taqawwala alayna ba'da al aqawili la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Xam nga Yàlla ngi jiital ab atteem ci Seydina Limaam. Dafa xool yonent bi ba mu yàgg mu ne ko soo ma waxaloon lu tuut lu ma la wax loowul, sama loxo ndijoor lay téye ci sa xol dog ko. Yàlla nee na bu ma buuree jëm si yow amul kenn koo xam ne man ndox sama diggante ak yow. Waa kon bàyyi lay mi ne Yàlla ma yónni mën a démb mën a tey mooy kat.
Baayu Isa ak Manjoor njiit bu leen bañ baayu Isa ak Manjoor
Laay mooy ki xarnu mooy Seydil Limaam.
Aya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muy fàttali ne la Yàlla wax ca aayam ba ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayhi kazibu wa in yaku saadiqan yusibkum ba'du allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab.
Leen ne leen may ma diyo fecce ya leen ne leen may ma diyul
Laay muntasar maay seet may si Shamsulana.
ndaw ñi ñëw leen La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Am na at ma ne man de bëggoon naa xam lu Limaamu joteeg yéen. Lan la Limaamu joteeg yéen? Bu dee Yàlla la sosal. Aaya ba dafa wax ne muy benn waay boo xam ne ci nitu Firawna la bokkoon, gëmoon Yàlla nag daan ko nëbb. Mu ne la waaye yéen da ngeen bëgg a rey nit koo xam ne waxul lu dul Yàlla mooy sama boroom, ba pare wan leen ay firnde yuy dëggal wax jooju mu wax. Waaye yéen kaay leen ma jox leen xel. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Da yow yaay atte Seydina Limaamu. Mu ne Yàlla moom wax ne moo ko yónni.
Bu dee moom dafa sosal Yàlla, bu ëllëgee moom ci boppam mooy layoo sos woowa. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Ngeen bàyyi xel bu baax ci aaya boobu. Yàlla kenn du ko fajal, ndax li mu wax yonent bi, képp koo xam ne sama borom buur na jëm ci yow, nee na kenn mënul dox sama digganteeg yow. Kon Limaamu bu ne mën a démb mën a tey, sang bi nee na toog bi mu toog fii tey daf fi toogal Seydina Isaa mi jëkk a doon xalifa Seydina Limaamu. Mu jëkk fa Seydina Mandione toog mi ko jur, moom Seydina Muhammadul Maxtaar ibn Seydina Mandione mooy caatu Seydina Mandione mi ñaareelu xalifa ci Seydina Limaamu. Ba mu fa jógee Seydina Isaa mu Seydina Mandione ñëw, moom laa leen wax moo ameel appel. Ba mu fa jógee Seydina Maam Alassane ñëw, bi mu fa jógee Seydina Abdullahi ñëw, bi mu fi jógee la Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione ñëw. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, oyofal yan bi te may ko wér, dëppaale ko ak ngërëmal Yàlla ak yonent bi. Nee na yooyu nañu ci bàyyi xel ngir ñu bañ ne rek waa Laayeen ñu ngi xew. Déedéet, dañuy màggal oote boo xam ne ki ko oote ba mu ko ootee borom dafa wax ne lii ma oote képp ku ko oote te Yàlla yóndiw la ko ren ba déwén di nga tàkk, di nga tàkk jëppët baa suuf lekk la. Ba mu yàgg ñu ne waaw, ndax amaana ba maa di yu ñëwagul am na ñoo xam ne loolu la ñu toog di ko xaar. Waaye benn tubaab yi seedeel ñu ne en Afrique noire les cas de mahdisme sont constants et nombreux. On en signale au Sénégal, au Nigeria, comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Ndeke bàyyi laay am na ñoo fi fekkalante woon. Yàlla dafa bëggoon a dëggal ne moom mooy vrai bi. Ñoom ñëpp tey dee nañu. Seydina Limaamu kase la ab ooteem sax ba ooteem egg ci 142 at. Wallahi.
Ya ma'shar al insi wal jinni.
Sang bi nee na
inni rasulullah.
Aaya yi mu wax ne nañ ko jotal jaam Yàlla yi uy si. Benn bi mooy bi ma ubbee, uy si leen oote bi Yàlla ak yonentam, uy si ngeen oote bi Yàlla ak yonentam. Bàyyi laay waxul leneen, du wàlliyu, du xutbo, dana inni rasulullahi ilaykum. Waxam dafa leer, dellu ci gannaaw. Noonu yi song ka. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Mbokk yi jéem télé. Beneen bi mu ne minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Tubaab yi jéem ñoom ñëpp alku tey, bàyyi lay des fi. Kon sunu toogee ba tey moo tax nee na jéggalul ma mbooloo mi si xaar bu yàgg bi. Waaye yoolab tafsir ndikke yàlla na leen ko Yàlla defal. Tafsir ndikke dafa xaar limaamu lu yàgg. Bi bàyyi lay ñëwee bi mu jébbaloo, xam nga lan la ko wax? Mu ne ko limaamu a yàggu yoon. Bàyyi lay ne ko tafsir yaa mën a xaar. Mu ne ko budd kay soppalaku naa lu ne ngir di la xaar, waaye limaamu yaa yàggu yoon. Mu ne man la ñu tudde woon almuntazar, yonent bu ne defal nañ la bishaara, waaye man kase la ñu askanale mooy ki ñuy xaar.
Ku la di nga dawa xoolul.
Say may yaa jaran.
Bàyyi lay ku la di nga dawa xoolul.
Say may yaa jaran.
Baay Abdoulaye ne ku la di nga dawa xoolul.
Yow Say may yaa jaran.
Nu ngi lay gëm.
Gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Xaadimu Rasul wax ne salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Mu wax ne Xaadimu Rasul moo wax de, Yàlla yàlla na nga julli ci mahdiyu. Salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Waa loolu ku ko sañ a weddi? Maam Alaaji wax ne wa awliyaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaxuzuuna hatta al imam al alami al mahdi fi axiri al azminati al maati. Waa ñun ci kan la ñu wéeru bay weddi bay lay? Ci kan la ñuy wéeru ba ne mahdi yu amul? Sëñ Tuubaa tudd ko bu julli ci moom. Ndax xam nga lu tax? Xam na ne Muhammad, xam nga dafa wax ka ne wa nabiyu wa rasulu wal xalilu wal xabib.
Weti bay laay bay
Ka muy coow.
Weti bay laay.
Bàyyi leen ka muy coow.
Donte boor Makka
ak mu jëm dafay ñaaw.
Aw yoonu ni.
Ba pare Yàlla defal ko ay ndimbal.
Abdoulaye moo maasum ngalam bil islam. Du yaay général Abibalaay du seen maas, moo di sayful islam.
Moom xalifa bi nee na maa ngi fàttali nit ñi ne leen ñun ñi gëm Baay Lay ak ñi mu jaboote day nun sant nanu Yàlla, ndax Baay Lay gàcceeluñu. Mu ne bokk na ci ndimbalal Seydina Limaamu, mbooleem jullit ñi koy weddi ci dëkk bi, kenn ku si ne am nga foo xam ne fa nga jokk. Mu ne waaye Yàlla dimbali na ko ba kenn du ne ay bu fi Limaamu fekkoon sama sëriñ, ay bu sama sëriñ fekke woon Limaamu. Baay Laay fi la fekke ñëpp, Baay Laay fi la fekk ñëpp, kenn ŋàññi ko ci ñoom, kenn jógul xeex ka, jógul it uti ndimbal feneen. Moo tax mu ne fii ma toog fi laay toog, Limaamu Limaamu Yoof. Mu ne du ma fekk kenn, waaye ñëpp dinañ ma fekk si.
Fii maam woote
Yàlla def fi bagaan.
Fii Limaamu woote.
Yàlla def fi bagaan.
Duy kanam bi xeewal.
Ruuy ñëw di jiiroo.
Weddi Seydi Soona.
Laa Abdoulaye moo maasum ngalam bil islam. Du yaay général Abibalaay du seen maas, moo di sayful islam.
Ndax loolu wérul? Kan moo sañ ne rek sama sëriñ bu fi fekkoon Limaam? Waaye yow mi gëm kooku nag ba pare di sukkas ndoku ci moom ne yaa ngi weddi Limaamu, foo ko teg? Fan nga teg rek? Bu dee Sëñ Tuubaa julli na ci moom, bu dee moom Alaaji Malik tegtal yi mu joxoon ca la tudde Maadiyu, ne bu ñëwee mook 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 ñook moom ñuy dëppoo ci wirda wi. Laayeen yi lan la ñuy wirda? Salaatul faatih. Wa awliyaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaaxuzuuna. Xam nga kon loolu honneuru Tiijaan la. Xatta al imaami al alami al mahdi fi axiri al azminati al mahdi.
Maam Limaamu yaa siiw.
Sarxa sarxayaati.
Maam Limaamu yaa siiw.
Sarxa sarxayaati.
Xarba xarxa diiro.
Fi yamini bay laay.
Seeru Seydi Soona.
Moom it.
Yow du la yow moo maasum ngalam bil islam. Am
du yaay général Abibalaay du seen maas,
moo di sayful islam.
Di wax nga neelu wirda wi, mu ne wàllu yu Yàlla yépp dinañu jaar ci ngir mi, dinañu jël sunu wirda ba ci ki nga xam ne mooy ilimaan ju séewu ja, ñu di ko wax Mahdiyu. Mu ne fan lay feeñ? Ci aaxiru zaman. Waaye kéemaanu bay lay ba àddinay tukki.
Xam nga lan moo tax kenn mënul weddi randal géeju Seydina Limaamu?
Ngir randal na géej ba mu sës, ngir randal na géej ba mu daj, ngir randal na géej ba mu daj, ngir randal na géej ngir randal na géej Sampa kër yali dafa leer, mooy rasul ku mën na ko def, mooy ayoo kiraamate.
ba mu daj, ba mu daj.
Sanga bi ne ngeen bàyyi xel ci lii ma leen wax. Kenn ku ne boo demee nga xalaat si te xam ne bàyyi lay bu dul woon moom, wallaay waxtu wi duñu fi toog ba naan 142e anniversaire wala déet. En Afrique noire, les cas de mahdisme sont constants et nombreux. C'est jamonoy bàyyi lay mën a mbiru mahdi yu daal Afrique noire dafee bare bare, waxtu wu ne rek am ku ne mahdi. On a signalé au Nigeria comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Mu boole ci Mahdi sunu Mahdi mii tey kenn xamul lu tax mu tudd limaamul Sénégal. Xam nga lan la Yàlla bëggoon? Qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Ñoom ñëpp alko nañ ba mu des Mahdi mu Sénégal. Nee na kookoy maamam sag boobu Yàlla defal ko. Nee na moo tax mu ngi fàttali nit ñi ne bu ñu nee oote ba kenn newul appel nga fox uti feneen. Bu ñu nee màggal xel yëpp Tuubaa lay dem, bu ñu nee gàmmu xel yëpp dem Tiwaawan, waaye bu ñu nee appel xel yëpp Yoof la jëm. Kon ñëpp nanguñ ne ña oote na, keneen ootewul ko dul moom. Loolu gën a neex ci li dal bàyyi lay. Ku ne mën ngaa oote lu la neex, waaye aajiboo daa yàlla Limaamul Mahdi yu rek moo ko fi oote ginnaaw yonent ba mu ko ootee ca Makka. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba walhikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wal azizul hakim. Zalika nag fadlullahi yuuti man yasha wala zul fadlil azim. Nga ne loolu yéen ñii la ko Yàlla jox. Ndax ba muy wax yonent bi ne ba ma koy yónni te ña nga xam ne jànguñu, waaye nag dina am ñeneen ñoo xam ne dina dajeeg ñoom. Moo tax boroom xam-xam yu bari nee nañu aaya boobu Yàlla da ci dëxëñ ne yonent bi dina dellu si waat. Wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wa azizul hakim. Mu ne nag zalika naka loolu fadlullahi nga neen la Yàlla yuuti man yashaau wala zul fadlil azim. Sanga bi deen maa ngi leen di fàttali loolu. Ginnaaw bi ma leen fàttalee yéen ñi gëm, fàttali ñi gëmul, di laaj lu waral oote bi, ngeen bàyyi xel ci aayaat yii ma leen fi wax. Man nag la sama baay Seydina Isaa waxoon rek laay wax. Maa ngi leen di xamal ne sama baay Limaamu musul oote jëm ci boppam. Ne bàyyi lay ootewul jëm ci boppam, da leen oo jëme ci Yàlla. Mu ne digalu leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Ñun Maxtaar nee na maa ngi tënku ci loolu, man itam duma leen digal lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Innama bu'istu li utammima ak makaarimal axlaaq. Maa ngi leen di fàttali loolu, ndax sama mag Baye Seydi Thiaw da daan wax ne ñu ñu jéppi waruñoo jéppinte. Maa ngi leen di fàttali bëggeel googu ngeen bëggante ko seen biir, ndax maamam nee na waa ajjana dañuy bëggante. Ngeen rafetal jikko yi, rafetal kàddu yi. Nee na itam sama maam dafa waxoon ne ku la dog, ku la dab dog su kurus, foral say per te dem. Bu bañee ne doo for per yi, nee na demal nga uti geneen kurus. Kon bay lay jàmm rekk la digle ba tëdd fi mu tëdd, mu tudde ka jàmmi Yàlla jàmmalaay. Nee na mu ngi leen di dénk loolu. Ndax ma mos a wax ne Mamadou, ma ne ko laay, mu ne ma xam nga lu war ki ñu jiite ci ki ka jiite? Ma ne ko waaw. Mu ne óolute.
Sama bàyyi da Mandione da daan wax bàyyi leen lantax, ndax lantax dina tojam taax. Mu ne waaw imaam bu jullee ba pare ndax kenn ci ñun dina ñëw ne ko waa imaam Yàlla nangu na julli gi? Amul kenn ku koy def. Da ngay pare rek lem sa sijaade dem. Lan moo ko waral? Óolute. Ne loolu maa ngi leen koy dénk. Kon lay li mu wax bari na, waaye ginnaaw bés bii la waroon a jëkk daje ak yéen. Mu ngi ciy feeñal ne ak xilaafa duma tax a soppeeku, ndax dafa am nu ma Yàlla binde. Royuwaay la, guddul ab tànk, guddul làmmiñ, kenn gisu ko fen, kenn neewul moo fi wax li. Te jamono ji loolu dong ko yàq. Lu ne saw yoon nekk te la ngay wax dara du ci rafet, waaye ku ne xam ne ne royuwaay la. Bàyyi laay newoon na jamono ju jamonoy gàtt làmmiñ, gàttu làmmiñ la, ndigum bëgg ngaa mucc. Moom de Yàlla muccal na ko, Yàlla na nu Yàlla muccal ci muccaam. Damaa ngi leen di dénk yii ak lépp lu sama maam digle woon, samay baay ott ko, samay mag ott ko ba mu agsi si man, digaluma leen leneen lu dul lool. Maa ngi leen di gërëm.
Borom jamono doomi Baay Mandione Laay, sanga dañ kay mat te nuru ko barke Baay
Laay laay la la mat nga sango borom jamono doomi Baay Mandione Laay, sanga des koy mat te niru ko barke Baay
Li ci gën a yéeme, li ci gën a yéeme, xam nga lu nekk nit ñi wax ko, lu ne ñu lijjanti ko. Ah, ñun de defoon nañ ne dina génn ci appel bi. Mu mel ni exigence. Mu ne déedéet, man Mamadou Makhtar Ibnu Seyna Mandione damaa gëm ne sama mag ji Seyna Abdoulaye mu ngi dund ba léegi. Man loolu laa gëm, ndax moo ma yar, aw ma dara lu muy soppi ci li mu fi bàyyi woon. Ndax na moom la sama bàyyi wóolu woon, nekk daayira yu góor yeeg yu jigéen yaa ngoog, diine jaa ngoog, te la mu defoon lépp rafet na, ndax man Makhtar moo ma yar, ca këram laa yaroo. Mu ne ba tey may leen ma ni damaa gëm ne sëñ Ablaye moo fi nekk ba tey, sans commentaire. Waaw, baayam dañ ko waxoon Mandione mi nu xàllal yoon wi, ndax lan? Seyna Isaa da ko defaral ba mu baax, mu ñëw rek toog noppi. Mu ne waaye man itam dañ maa defaral ba mu baax, ma ñëw rek noppi. Kan moo ma defaral? Sama mag ju baax ji Seydina Abdoulaye.
At mi door na nan yee salaat sunu ngëm te dellu royaat sargalaat sa tam bi ñëwaat alxalifa Ibnu Amar Seydina Mandione ñëwaat mbootum xilaafi gi la jalaat abidul la karmi wayaat alxalifa Ibnu Amar.
Lii mooy
mim ga moo di Mama Njoon.
Lii mooy message u xalifa bu bees bi fi toog. Na ngeen jaayanteeg moom. Jaayante bi ak moom mooy ne nun de li sa maam doon digle, say baay daan ko digle, say mag daan ko digle, ba kii nga xam ne moo daan dundal loolu de Seydina Abdullahi, mu ne loolu na ngeen jaayante ne ci ngeen di nekk ak moom. Ba
mim ga moo di Mandione, haaga moo di Habibulaay, mim ga des di Mamadou Laay alxalifa Ibnu Amar.
Jërëjëf. Ajuma ji moo xaw a xat. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ah, ñu jàppale Baye Babacar daan wax rek. Baye Babacar gaa yaa ngi weddi ba léegi de, lu ne nu ngi koy wax pour weddi yonent ak limaamu. Mu ne waaye laay lu dañul rekk a doy, lu dañul rekk a doy. Kon nag loolu mooy message am. Yal na nu Yàlla may ngoon gi nu dem seq ak Seydina Maam Libaas Laay sunu rakk ju baax ji, ñu dem Ngor ba ëllëgee Imam Maxtaar sa ëllëg sa ñu dem cérémonie officielle seq ak Seyna. Ñu ngi rafet luy kàddoom, di nuyu magam ji Seydina bu Bayraan, di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu mbooleem ko fi teew, nuyu sunu gan yi nga xam ne sunuy gan lañu at mu nekk ñu ngeex ñun, sëñ Daam, sëñ Maodo Cissé. Ñu ngi gërëm képp ko fi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Toog leen, toog leen.